Ba tey musa bokk ci ay détails yuñ koy tëkkaleeg ay nit ak di concurrence. Wax dëgg Yàlla, bu dee qualité moom moo leen ko ëpp, bu dee ay valeurs yu bëri moo leen ko ëpp. Personnalité gi ci moom nekkul ci ñoom. Personnalité nag ci nit lay ne, te loolu ci Jojo la ne. Waxuma la ke ñeneen ñi amuñu personnalité, mais dañoo wutee personnalité yi ak dignité yi ak classe gi dafa wutee. Il faut ngeen nangu loolu. Kii barke Alxuraanul Karim, femme battante la. Jojo nit ku baax la. Waaw, Jojo Glow, loolu mooy différence am ak ñeneen ñi. Lii laa am ci lu may wax ci Jojo. Maanaam li ngeen di def tëkkalee kii ak nii, moom elle est trop loin de ça. Dama bëgg mu leer ci yéen, elle est trop loin de ça, trop loin, trop même. Bu leen ko sax boole ci détail yooyu, nekkul ci yooyu. Loolu koy man maa leen ko wax. Waaw. Beneen bi, damay ñëw ci Tutu Asu. Damay ñëw ci Tutu Asu. Tutu Asu nag dama ko gis benn, mu gis benn chaîne bu rafet, mu takk ko, buy wëndeelu di def nii mel na wantaay. Mais Tutu Asu, sañse nga nag, sa sañse rafet na, barki Alxuraanu Karim. Tutu Asu nag lenn rek moo ma metti, xam nga muy lan? Dafa am ñu nekk ci TikTok yi di jël ay photo Tutu Asu wala ay waxi Tutu Asu, di ko jël, di jël photo maam wala keneen di ko fa teg, comme que Tutu Asu wax ji muy wax diwa ko moom. Te barki Yàlla mu sa toog wax lu ñaaw ci maam, du wax lu ñaaw ci benn jaaykatu diw. Nanu bàyyi loolu, nanu bàyyi li nu nekkee tim yi, nanu bàyyi di jël waxu nit di ci taf photo nit. Loolu baaxul, kenn du ko def, kenn du ko def. Dañuy jël wax fu Tutu Asu di waxee wala keneen di fa waxee, ñu jël waxu Tutu Asu, jël photo maam wala photo keneen taf ko fa, mu mel ne kii day wax ak kii. Ñii ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ku nekk ak li la Yàlla wërsëgale ak lim la teral. Ala kullu alin, jaaykatu diw yii, li ngeen mën a lekk rek ngeen di lekk. Kenn du jël sa wërsëgu morom, munta ne. Ku nekk li la Yàlla may ca nga yem. Tutu Asu mii nit ku baax la, te dafa sañse ci màggal gi, jëkkëram sañse, doomam sañse, mu day mu def ay oram yu ne muut, def sañse bu am maanaa. Moom tamit ku am jom la, liggéeykat la. Ñii da ngeen leen a war a jàppale, ñu mel ne Tutu Asu, ni ngeen di jàppale nit ñi lañ leen war a jàppale, parce que ay femme battante lan. Gars yi, su ngeen gisee jigéen muy daan doole di def loo xam ne góor mënu ko, mais lépp moo tax duñ ko jàppale. Mais soo ko day bëgg ku ne mu affiché la di wax ci yow, di wax amul, loolu amul sens. Jigéen juy daan dooleem di xam nga ñan la ñuy def caga yeeg ñiy taxawàllu ak ñi nga xam ne dañuy def lu bon. Mais kuy liggéey bokk ci société sénégalaise, di anticiper ci développement réew mi, di fay ay taxes, yor ay employé, jël ci jeunesse yi di leen fay, mais ñooñu dañ leen a war a jàppale, dañ leen a war a dooleel. Man lii laa xam. Ay jàmbaar lanu, ay jigéen ñu jàmbaare lan. Tutu, dama ne sa sañse rafet na, dama ne sa sañse rafet na te am na maanaa. Toj nga réew mi de, toj nga réew mi. Waaw, léegi nag damay ñëw ci Maam Ndiaye Savon. Maam nag ci kanamu sénégalais yi laay waxee. Xam nga maam, bu ma dee wax ci moom li nekk sama xol, damay wax li nekk sama xol ndax dama koo xam. 5 ans damaa ànd ak moom ba mu siiwagul. 5 at ma ànd ak moom, maam siiwul, man siiwuma. Ñu bokk benn groupe WhatsApp, TikTok boolewuñu. Ma jël lu démb la boole ko lu tey li di ko jàppale. Mais saa yu ma waxee ci maam ñu ne dafa far, saa yu ma waxee ci maam ñu ne da ko wéef. Te barke Serigne Babacar Sy, dërëmu Maam Ndiaye Savon jógewul ci moom ñëw ci man. Barke Alxuraanul Karimi, ci 17 000 sénégalais ci lay waxee. Dama ne la man njariñ bi nga xamante si ni sax Jojo Glow amal na ma ko, wala mu am Tutu Asu wala keneen ak keneen, ñu moo ma ëppal njariñ foofu, ñooñu sax ñoo ma ëppal njariñ foofu que Maam Ndiaye Savon. Mais man nitu kóllëre laa, déggalu ma la. Jojo Glow, Tutu Asoog ñeneen ak ñeneen ño, bu dee njariñ rek ak lu nit ki di xool ak lu nit ki di li lay defal ak li lay may ak li lay nangam, barke Alxuraanul Karim, billaahi wallaahi wa taalaahi, Jojo Glow, ñoom Tutu Asu, xoolal ñoom Ñoo ma ëppal njariñ sax Maam Ndiaye Savon. Mais gis nga nit dangay am sa nit. Kii sama nitu kóllëre la, sama nitu wóllëre la, sama nit ku yàgg la, barke Serigne Babacar Sy. Mais dama ne damaa gis ki nga xamante si nii Sokono stress taf na ko di ko yàq lu ñaaw parce que dafa dem ca màggal ga sañse. Mu ne maam day influencer ay nit, day def ay nangam. Les gars yi nan waxante dëgg. Maam Ndiaye Savon bu ko Yàlla teralee, may ko ay or, may ko ay yére, du ko wane. Mais na ko wane, dafa sañse, dafa war a sañse, na ko wane ci màggal gi sañse. Léegi sañse Maam Ndiaye Savon bi nag ku muy déranger. Mais sa waay yow kooku yow da ngaa soxor, da ngaa bon, da ngaa iñaan dongo la jàpp. Defu la dara, dara defu la ko. Yàllaa ko teral, Yàllaa ko teral, dimbali ko. Mu koy wane ci màggal Tuubaa ndax dafa bëgg Sëriñ Fàllu. Sañse kese nga mer, sañse dong nga saaga nit ki, takk ay or dong nga wax dëkkale ko fu mu dëkkul. Maam Ndiaye Savon xaalis bu mu yore moo ko liggéey. Or yi muy takk doo dem fenn ci àdduna bi ban ne ko maam daf maa yoreel 200 millions, maam daf maa leb 1 million, maam daf maa leb 2 millions, maam daf maa leb 3 millions, maam daf maa leb 4 millions, wala or yi mu yor da ko luye, luyewul, abbul, lebul xaalis pour jënd, ñëwluwul ne maa la deseel, dinaa la fay nangam, yépp da koo fay ba mu mat sëkk ci xaalisam bi ko Yàlla terale, mu liggéeyal ko boppam ci ñaqam. Waaye kooku ngeen ne du sol ay yéreem, kooku ngeen ne du sañse, kooku ngeen ne amul droit takki or. Nit koo xam ne ba souffrir jotee daa souffrir. Maam maa ko doon yónnee xaalis di maam lu mu jëndee silib sax amu ko. Barke Serigne Babacar Sy, maam silib sax pour mu jënd ko problème, maa ko doon jox xaalis muy jënd ay silib ak ay sitin, tos yoru ko dara. Maa doon yónnee njëgu silib yeeg sitin yi. Léegi tey mu dem ku silib ta sitin ta la nga dem ba Serigne Touba Yàlla teral la nga di ko wane nit ñi di mer. Dafa liggéey de. Kii fu mu jaar dafa metti de. Maam Ndiaye Savon mii fi mu jaar dafa metti torop. Barke alxuraanu karim, xamu leen kii fi mu jaar. Kii moo tax dafa mel ne sax day kii dama ne kii bu noosul kenn du noos. Kii dafa yàgg a souffrir, mut sa am mbégte. Problème sëyam problème rek la daan am. Sëy bu problème da daan yëngu ba mu jël ay bagages am ne damay ñibbi. Adama damay ñibbi, oto bi gaare na. Indi oto bi ba mu taxaw mu yeb bagage yi, ma yónnee Maam Ndiaye Savon xaalis ne ko comme que déplacé nga oto bi, fay ko njëgu xaalis bi mu delluwaat. Yow nga dellu sa kër, sëy laa la sant, toogal nga muñ. Maa doon def loolu, laaj ko. Man mii Maam Ndiaye tas na fi, jël ay bagage am woo oto, oto bi départ fu soli, maam jël bagage yi dugal ko ci oto bi ne day dem. Comme que oto bi déplacé wun te sol na essence am ba pare, ma yónnee ko xaalis ne ko fayal oto bi mu delluwaat moom kese, nga delloo bagage yi toog sëy. Man maa tax Maam Ndiaye Savon toog ci néegu sëyam. Man Adamo laaj ko ko, man duma ko fenal. Xaalis bu ko daan soxla maa ko koy yónnee man. Maam musta am dara. Waaw. Maa xam nga mënoon naa dem ay moromam ay jamonoom. Maam kenn dàq ko woon ba muy nekk xale, gën a nekk boy. Mënoon naa joxe ay awraam, mënoon naa jaay boppam, mënoon naa cagatu lu ne. Maam Ndiaye Savon mënoon na ci dugg comme ni ko nit ñi di defee, di jéem a am xaalis. Mais muy liggéey rek. Maama nga marché sàng, maama nga ci fëgg jaay yi, maama nga ci dàll yi. Maam du jaaykatu diw de. Kay ma wax leen tey lu ngeen xamul ci maam, diw gii da koo dab de. Man sax xaw ma fu mu ko jàmm. Dama ñëw rek jekki-jekki mu naan Côte d'Ivoire rek damay tàppate. Du jaaykatu diw de. Marché seng ay yére la doon jaay. Maam marché seng la doon nekk di def ay baana baana. Mus sa defari diw, mus ta jaayi diw. Loolu laa bëgg mu leer ci seen bopp bi. Bëgguñu menuisier métallique, bëgguñu maçon, bëgguñu tuurkatu ripaas, bëgguñu baykat, bëgguñu tuurkatu mbalit. Daa leen ko répété waatal action bi ma fi defoon. Da ngay ñëw ci kër gi, ci kër mère beeg paa bi, nga ñëw présenté wu. Salaamaaleykum mère, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Ça va? Naka dëkk bi? Nice. Déglu ma de. Vraiment présenté la. Yaay, papa, kii mooy sama copain, Adama la tudd. Ah Adama, na nga def? Ça va? Yaa ngi si jàmm? Naka dëkk bi? Ça va? Baa yaa ngi cool? Nice. Ça va? Yaay ji Rema, baal ma ma gis la. Rema ñëw. Waaye yow Adama mii nga dugg mii kan la? Lu muy def ak lu muy liggéey? Ko non, man de ba ma ko xamee yàggul quoi, mais nag ku baax la, dama ko bëgg, mais moom Menuisier métallique la, menuisier métallique lay liggéey quoi, mais nit ku baax la. Yow yaa tuuti bët, billaay Rema yaa bon. Yow bu ma lay jur sa yaay ni mu mel, nga may indil ay menuisier métallique ci kër gi, te ma sonn sa kër baay, heure bi war laa fekk nga tekki. Looy duggee ci menuisier métallique yu sarab ndayam, génn ci biti, génn ci salle bi, mel ne waxul ak Rema dara. Ça va, boo yorul xaalis nag du la tegal boisson de. Rema may ko ndox, ndox maa ngi ci frigo bi, soow moom doo ko dégg njar ak boisson. Déglu ma rek, may ko ndox, mu may la ndox nga naan. Boo demee ñàkk nga ko. Léegi nag deuxième part bi mooy buñ demaatee ci kër gi indiwaat beneen Adamo, ba yaay ji woowaat ko ne ko yow moom kii nga indi kan la? Mu ne ko kii de joueur football professionnel la. Waaw waaw, Manchester City lay footballé wala Manchester United wala Real Madrid. Sama doom ji xamoon naa ne dooma gàcceel, barke alxuraanu karim. Génn dañuy sukk nag. Jóob Jóob, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Toogal, toogal. Vraiment frigo bi am na boisson, yow indi ko, defaral soow mi, yónneel Alaaji Jóob, mais mu dem jëndal leen kii yéen banaana yi, kii yi ak pomme yi, gaaw ngeen dagg ko. Laaj ma Ablaye Ndeera ndax am na xaal, defaral ko soow. Lii mooy Sénégal. Lii xam nga ne ko kon moo dugal ci Rema kattante. Lii mooy Sénégal. Lii duñ wax dara, na nga yor xaalis rek, xaalis mooy wax ci réew mi. Réew mi dara waxul lu dul xaalis. Fii moom xaalis moo fi wax. Waaw, lu dul xaalis waxoo. Ku leen wax ne xaalis baaxul dalay nax, parce que réew mi xaalis rek la ñu gëm kese dong. Parents yi ñëpp a ceem, xaalis mooy dund ci réew mi. Sénégal boo fa yorul xaalis torox nga. Boo demee ba ñàkk, barki Serigne Babacar Sy, ñi ñàkk ñi Sénégal ñëpp nan ma diglu. Bu dee da ngaa pauvre, bu nit deewee ñëpp dinañ ko yëg, yaa koy mujj a yëg. Bu dee ngénte amaana sax mën nañ la koo bañ a yëgal. Barki Serigne Babacar Sy, dara day xew sa kër ba jàll te doo ko yëg, parce que yoroo. Xam nañ ne buñ la ko joxee da nga leen di sonal te doo ci participer. Billaay man maa la ko wax. Nit dina dee, ñëpp yëg ko, ñu njëkk a téléphoné ñëpp, yow ñu bàyyi la mujj la koo wax, nga ne da nga koy yéex a yëg. Xaalis mooy dox ci réew mi. Réew mi boo yorul xaalis doo tus. Lépp nag parents yi la, ñoo dugal ci seen doom yi ci lii. Barki Serigne Babacar Sy, xam nga ne bébé Rema xale bu ndaw war a indi ay oto di tabax ay kër, lu mu fi liggéeyul amul contrat. Yow yaayam nga jur ko ci faratas Yàlla, yaa ngi màgg ba toll nii mënoo am li sa doom ji am. Bu doon liggéey sax ñu ne waaw, mu la koy indil te mënoo koo laaj lii fan nga ko jëlee, foo jëlee xaalis bii. Loolu bu ngeen ko doon sàmmee seen doom yi lii du am. Mais yéen a bëgg ñuy cagatu di kattante di leen indil. Yéen na xaalis bi di ñëw rek, du ngeen lijjanti fu ñu ko jëlee ak fu muy kattantee. Yéen xaalis bi moo leen intéressé. Part de responsabilité bi yéen la, parents yi, yéen laa koy wax 100%, yéen ci ngeen bokk. Maa leen ko wax, ndax lekkul xaalis bi moom kese. Kii xale bu ndaw la, mënut a lekk ay oto ak 100 millions yi moom kese. Part de responsable bi yéen la, te dina ñëw suba, lépp dina leer. Léegi nag ci dossier bi dafa am benn affaire, mooy bu fekkente ni xale bu góor bi katt na Rema, ndax xam naa sax katt na ko, ndax katt yu neex mooy waral boo joxee 10 millions tey, bu subaa nga joxe feneen pour bëgg a kattaat. Ci li ma jàpp, bu ma dem li ma jàpp mooy katt na ko. Léegi bu fekkee katt na ko, bu dee noonu la amee, man ci ni ma ko jàppee ne katt na ko, bu mu fay 100 millions yépp, na fay 20, 50 50, parce que 100 millions nga romb si ko ba pare joxe sa data, da ngay ñàkk. Man fii laa taxawee. Lëf dafa cher. Non non, data gën a cher xaalis. Lëf dafa cher, data daa cher lool. Waaw, xam nga Yàlla lim ñu bindal ci alxuraan ñu jëfewuñ ko, mooy xam nga ñaata lan mën a jabar, ñaata lan ko war a maye? 2500. Barki alxuraan karim, gën kaa gàtt gàtt 1000 nga yem par pour ñu may la sa doom nii ci l'islam. 1000, 2500 la sax, mais maa ko def 1000 rek pour mu gàtt. 1000 kese, 5000 dong nga am jabar. Léegi Sénégal nag amul loolu. 50 millions ngay joxe, 10 millions iPhone teg ci oto. Sarixa moom teg nañ ko lële. Waaw, loolu nag xam nga lan moo ko waral? Lëf lu cher dong mooy indi loolu. Data bu cher, wargal gu cher. Data bu amul valeur, wargal wu ñàkk fayda. Léegi nag lëf dafa cher. Booy bi li mu jël ci yow dafa cher. Ça coûte trop. Data ça coûte trop. Bu dee katt na la, defal 50 50, 100 millions doo ko fay. Wutal avocat bu baax ne katt na la. Lii laa lay digal. Wutal avocat bu baax ne katt na ma.
Ngeen def 50-50. Non, dëgg, man damay àtte dëgg rek, damay àtte dëgg. Booy bi lu mu doon def tegu ko ci yoon, ndax xaalisu papaam la doon jël di jox Bébé Rama. Mais bu fekkee Bébé Rama da ko doon jox lëf li ni mu ko neexee, muy kattee nu mu ko neexee, mu koy sentir tax di dolli. Mais sa waay Bébé Rama bu remboursé xaalis bi yëpp, ñeexul lëfam dem, du perte. Dañuy waxante dëgg, dañuy waxante dëgg. Bébé Rama bu remboursé xaalis bi yëpp, ñeexul lëfam dem, du ñàkk. Dañuy waxante dëgg rek. Mu nekk 50-50. Bu ci nekk di kii mbir yi, boo ci nekkee bu nekk sax di wut kenn. Waaw, nii la kaa bi demee. Waaw, na jël maître El Hadj Diouf. Waaw, na jël maître El Hadj Diouf def ko avocat. Avocat bi na dëgër lool, na doon avocat bu wóor. Tapotel mu egg 1 million, ma doog a waxaat mu gaaw. 1 million tapotage, damaa sonn man. 1 million tapotage mu gaaw. 18 000 personnes ngeen fëgg leen écran bi. 1 million tapotage mu continué. Kan mooy mineur? Mais yow kii Bébé Rama mi xale la wala am na 18 ans? Kan moo ciy mineur ci ñoom? Booy bu góor bi mineur la wala kan moo ciy mineur ci ñoom? Ah, booy bi mooy mineur. Ah, kon Rama moom ak booy bi, kon kay Rama du doon utiliser booy bi. Non, xam nga xale boo, non, xale boo ko ñemelee lëfal mag nii day rakkaaju. Bu dee xale bu miinu data, nga jox ko data mu leer na la fii lay ñëw di katte, mën nga koo nax. Kon li mu def nii moom violation du domicile la. Kon Rama li ñu koy toppee bëri na. Dafa violé booy bi, xale bu ndaw nga violé ko, katt ko ba pare tee ci nag def ko avis de confiance, mu yëkkati xaalisu baayam di la ko jox. Kon Rama mi war naa mën am problème de. Bu dee 14 ans la booy bi am, muy kattanteeg moom mu yëkkati xaalis, loolu violation de domicile la, violation de kooyu liir. Waaw, kon boobu dana. Mais boo waree maître El Hadj Diouf, maître El Hadj mu xam na wàllum kattante. El Hadj Diouf moom lu jëm ci kattante kooy ak fan koy rocceeg na mu demee moom tribunal, maître boo waar yàq nga ko. Kele door doxul ci li ñàkk fayda, maître Tall doxul ci ñàkk fayda, Bamba Cissé du ko kii, du ko lijjanti. Wàllum kattante lan lay wax. Weetal El Hadj Diouf moo ci ay jël ko. Dama la wax leer, El Hadj Diouf rek. Waaw, El Hadj Diouf rek. Waaw, El Hadj Diouf, woowal maître El Hadj Diouf nga xamal ko ne ko man de booy bi katt na ma te mënumaa joxe sama data ba pare, sama lëf ba pare di ci dolli di fay 100 millions. Loolu pertement de lëf la may indil ak pertement de l'argent. Mënuma ko. 50-50 laa am, 50 lay fay, 50 yi def naa ko ci pourcent data bi. Point. Ba cour de la haine de répéter lii ma lay wax. Jigéen da ngay am fulla. Léegi nag ci deuxième point bi ci lay ñëw, muy jigéen ñi, yéen lay conseil. Adamo bu njëkk ba ba muy am fii lii lépp daawul am. Adamo prime lii lépp ga. Mais man saa yu ma génnee ci internet bi dëbb dëkk bi, man saa yu ma génnee fii dëbb réew mi, li may live nag bëriwul, ndax nekk mënuma comme Kaliphone Sall di live di wax rek, di live di wax, di live di wax. Man nekkuma ci yooyu. Mais saa yu ma génnee fii dëbb réew mi, waaw, génn moom, ndax man samay wax daa am fu ma koy teg, nekkuma di live jëmale suba. Saa yu ma génnee moom damay toj àdduna. Waaw, léegi nag dinaa daanele ci ministre bi, mais bala maa ñëw ci ministre bi damay ñëw ci Kaliphone Sall. Kaliphone Sall laa gis muy live di saaga ay sénégalais naan duma leen jàppale, boole leen sama numéro, li ngeen may woo dafa bëri, ana sa yaay, ana sa papa, ana sa xaalis, di leen toroxal ci WhatsApp bi, ndax dañ koy woo téléphone naan ko Kaliphone damaa dema dimbali. Kaliphone ñii bu ne laa deema dimbali wala dimbali ma, waxuñu la yow ci sa jëmm de, ndax yow yonoo, ndax boo yoroon Doo teg doomu aadama numéro ñu koy kañootal, nit ñi di dugal. Sénégalais yi ñooy dimbali kooku, mais dimbali wu ko. Mais xam nga lu mu lay sant? Influenceur boobu Yàlla jox la, nga xam ne boo nee dugal leen ci Wave bi ñu dugal, loolu la lay sant rek pour nga defal leen ko. Mais du yow sa jëm, ndax yow yoroloo leen di dimbalee. Bala ngaa bàkku ak di toroxal doomu aadama, day fekk yow xaalis bi ngay joxe yow yaa ko moom. Déedéet, mais xaalisu sénégalais yi la, ñoom ñoo ko liggéey di ko Wave moom. Yow plateforme rek nga am, ñoom ñooy joxe. Kon jërul toroxal, jërul nga leen di toroxal, ndax du sa xaalis, moomoo ko, liggéeyoo ko, liggéeyoo xaalis bi, moomoo ko, xaalis bi liggéeyoo ko, moomoo ko, jëru ngay toroxal kenn. Plateforme nga am, yëkkati ay doomu aadama teg leen ci, ne sénégalais yi numéro baa ngi noonu, sénégalais bu xolam sedd mu yëkkati xaalisam joxe. Mais du yow yaay jël sa 30 millions, sa 20 millions, sa 15 millions di ko dimbalee kooku, ndax amoo loolu. Soo ko amoon doo toog France, soo ko amoon doo manqué ay kayit, soo ko amoon doo toog mel ne barbon, soo ko amoon doo wër mbedd France yi oto bu baax mënoo ko am, mënoo am sax moto bu baax, waxuma la ak vélo, vélo ngay doxantoo biir Paris. Kon yoroo loolu ñu lay toppee. Mais influenceur bi la Yàlla jox, peut-être boo toogee nit ñi Wave, ni Sénégal yi Wave, loolu la lay doyee, mais du yow sa xaalisu bopp. Léegi bala ngaa bàkku nag ak di nambu ak di toroxal ay doomu aadama, day fekk yow li ngay joxe mu jóge sa poos, nga mën ko yow di ko def. Bu boobaa mën nga ne mënatuma, mënumaa joxe, mais déedéet, ay doomu aadama ñoom ñoo koy joxe, ñoom ndimbal la lay ñaan ci plateforme bi rek, jeex na. Kon bàyyil di toroxal ak ay doomu aadama, di leen tuutil, loolu kenn du ko def. Waaw, bàyyil di toroxal ay doomu aadama ak di leen tuutil, kenn du ko def. Waaw. Beneen cas bi nit ñi di wax muy Tons. Tons duma wax ci moom. Xam nga tax duma wax ci moom? Parce que Tons man damay romb rek pare say daj ci laay fam, ndax duma ko seetaan. Xam ne Ballago Seck dina toj àdduna. Gis ngeen interview bi mu def ak Boubacar Diallo, mi ngi ko defee ci jet privé bi. Mais Wally ni mu développé album bi, lépp mbëggeel lay wax, lépp mbëggeel lay wax, mbëggeel. Am na morceau bu mu ci way sax, yéen a ma gën a xam, bëgguma koo wax ndax surprise la. Bu ngeen ko déggee bàyyi àdduna. Barke alxuraanul karim, Wally dina toj réew mi. Wally ni mu évoluer ci musique sénégalais, ni mu développé, fi mu yóbbu musique sénégalais, musu leen a gis lii. Xam nga yéen ñëpp on it ngeen di waxtaane, lii moo gën a garaaw on it. Lii Wally génnee nii, barke alxuraanul karim yi, moo gën a garaaw on it. Léegi nag yéen faramaareen yi nekk diaspora, yéen faramaareen yi nekk Sénégal ak fu waay mën a nekk, ngay faramaareen mu doo faramaareen, duggal sama bio TikTok, lien bii jënd album bi def naa ko fa. Cliquer leen foofu ngeen lekk album bi nii ban xam ne Wally fi ne. Bu leen xaar dara, dama bëgg ngeen lekk ko, mën ngeen ko te da ngeen ko def. Lekk leen ko, bu leen xaar, lekk leen ko. Waaw kay, léegi nag au suivant, lien baa ngi sama bio. Damay ñëw ci Bébé Rema. Bébé Rema mi man duma ko balaame sax lu bari, parce que ba ma defee vidéo bi, magam ju góor dafa woo Maya ne ma neel Adama mu bàyyi mu sedd pour affaire Rema bi, dina ma tegal ndax suba lay taxaw. Bu taxawee suba ba jóge tribunal dina ma woo. Ma ne ko live bi ma dig Sénégalais yi amul ku ma ko mënee teree def ci àdduna bi. Sama live bi ma dig Sénégalais yi faaw mu am, parce que li may wax nii du pour Bébé Rema, déedéet, du pour Bébé Rema. Gis ngeen daaw xawma daawaati jéeg waxi Adama du ngeen ko du déglu, mais barke alxuraan karim man bu ngeen ma doon déglu den cuum. Daaw attaqué wu ma foon ay influenceur, ne leen bu leen leen ñee, bu leen leen ñee, bu leen leen naw, dee leen liggéey ngeen gëm seen bopp, ndax ñii seen xaalis bu ñu yor yépp ci xale yu góor yi lay jóge, te dañuy joxe seen bopp pour mën a am xaalis di teral seen yaay. Fii laan ko wala waxuma leen fi, nan waxante dëgg rek. Tooguma fi woon influenceuse yépp ma teg leen kenn ku nekk wax leen li ñuy def, ñoom ñépp kenn du ma bàyyi ma fen, kenn mënu koo weddi ndax yàggul. Fii man maa ko fi njëkk a def, man maa fi njëkk a afa si ñoom ñépp wax leen li ñuy def. Dama ne bu leen leen ñee, bu leen ñee benn influenceuse. Xam nga nee nan 100 millions la jël ci boy bi, jënd ci oto, Ba mu ci jëndee oto, li ci des mu tabax ci kër, xawma lan ak lan ak lan la ci def. Intéressé wu ma lim ci def, mais li waral live bi mooy dama bëgg ngeen xam ne part de responsabilité bi yépp parents yi la. Dama ne kenn du ci génnee ndeyu waajur yi. Yow mënoo am sa doom, yow nga jur ko ci faratas Yàlla ak sunnes Muhammad. Yow mi yaayam yoroo sarab ndeyam te depuis année yaa ngi judd. Yow mi papam yoroo sarab ndeyam depuis année yaa ngi judd. Mu nekk xale bu ndaw, liggéeyul, nekkul ci contrat, du xëy ba tàggu la liggéey, amul lu muy def, di jël ay millions di la ko jox, naan la maa la ko may, di jënd oto bu rafet boo xam ne yow mosoo ko am, bàyyi mosu mu am, mënoo am sa fulay bopp toog ne ko vraiment oto bi fan la jóge, oto bi cher na, fan nga ko jënde? Mënu laa génneel contrat bu liggéey oto bi, parce que du publicité, du kasaw-kasaw yi ñuy def, ndax mayiwul xaalis. Mais doo ko def. Xam nga lu tax? Parce que vraiment mi ngi lay compal xaalis. Boo bëggee Màkka mu yóbbu la, soo bëggee foo dem mu ànd ak yow, boo soxlaa dara mu jëndal la ko. Mais est-ce que xam nga xaalis bi mu la koy defaree fan la jóge? Responsable bi yéen la. Mais da nga war a woo sa doom ne ko lii fan la jóge, ndax yaa ko liggéey. Xaalis bii nga yor fan la jóge? Lii nga may bëggalee nii may kontaan, foo ko jële?